أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن شيخنا ورجنا حامل لواء الإسلام ومجدده خادم الرسول الشيخ أحمد بامبا، نفعنا الله ببركاته، آمين. Mbokk yi lislaam bi yëpp, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi fii ci Italie, ci dëkk bu ñuy wax Brescia, di fi indi waxtaan woo xam ni waxi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ay waxi boppam la yum daana wax ak ña ko seqoon. Ñu ñëw nag tey di indi waxtaan woowu ngir njëriñ lay doon, njëriñal àdduna ak njëriñal alaxira. Waxi Sëriñ Tuubaa nag, Cheikh Ahmadou Bachir Mbacké radiyallahu anhu dafa wax ni lu ñu ne Sëriñ Tuubaa ko wax, ñu nettali la ko, sa xel di ko werante rek, waxu ko. Nee na waxam boo koy dégg rek xam ni lii waxi Sëriñ Tuubaa la. Nu waxtaan wi itam ci farlu ak ittey Sëriñ Mor Diop ak bëggam gu bëgg na ko tasaare lu baax ci, ndax xam ne lu baax ñëpp ko war a jëriñoo, rawatina nag lu jóge ci Cheikhul Khadim. Moo tax itam waxtaan wi nu mën koo amal, moom lañ koy defal ngir moo ko sàkku, ndax jublu ci itam li mu ci jublu itam mooy liggéeyal Serigne Touba, te xam ni yaatal ak tasaare waxi Cheikhul Khadim njëriñ la ëmbal doomu aadama yi ci àddina, njëriñ la ëmbal doomu aadama yi ci àllaaxira. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom sëñ Mor Diop, pastéefam googu ak itteem jooju ak bëggam lu baax ak bëgg ñëpp jëriñu. Di ñaan Yàlla itam mais dara tuuti barke Cheikhul Khadim, suñu borom barkeelu liggéeyam gannaaw bu fan yi guddee, wéral cër yi, li mu yéene ci liggéeyal Serigne Touba ak l'islam, Yàlla defal ko ci li koy njottam, barke borom Touba. Seen mbokkum taalibe nag ñu koy wax Mouhamadul Mountakha Gueye, moom mooy indi waxtaan woowule. Waxtaan la yoo xam ni yitte ji ni ci am ba dajale ko, dañuy gis ni ñi fekk woon wax ji sëriñ bi di leen ko di ko wax ak ñoom tey, daanaka ñoom ñëpp jeex nañu, te dafay gën di tumaranke rek, te du lu ñu bind fenn, lu dul desiti nag yi fi fekk rek laa mën a profité ci ñoom ba am lu ma jël ci ñoom, di ci lu bare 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 sax ci lu bokk ci lii dem na, ndax ñi ko fekk woon kenn nekkatu fi. Kon nu tàmbali ci waxtaan bi, tàmbali Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa wax Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu ni ko: Mbàkke Buso, jullit juróom-ñeent yi lay boole, juróom-ñeent yi ku ko boole da nga mucc àdduna, da nga mucc àllaaxira. Juróom-ñeent yi mooy jullit day ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla. Ndax ki ragal Yàlla kooku Yàllaa ne ci moom, mat naa ragal. Ki ragalul Yàlla itam seytaan, seytaan itam mat naa ragal. Moo tax sëriñ bi dañu ko jullit day ragal Yàlla, ragal ki ragal Yàlla, ragal ki ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fa ñuy defee lu bon, lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu munul bu mu ko def, lu mu moomul mu màndu ci. Juróom-ñeent yi ku ko boole da nga mucc fii ci àddina, da nga mucc itam àllaaxira gën a jëm. Loolu waxi Cheikhul Xadim la yu sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu la ko waxoon. Ñaareel bi mooy sëriñ Mahamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu moo wax ni dafa am bis mu toog ca daara ja ànd ak jongo yi, ñuy bind xasaayid yi, ñuy bind alquran. Nee na xelam dikk ci Munkar ak Nakiir seen teewaayu ci bàmmeel, doy waar gaa Ñàng gaag am tiit ma fay am ak yu ko niru. Nee na fi ma koy xalaate ba xalaat bi sori, ma def ci benn xasida. Xasida ga daan na wax, dafa wax ci téeréem ni dafa yàgg ba benn bayit fàttaliku naa ko ci, mooy layta shi'ri maa yakunu jawaabi in atatni fi daqtati malakaani. Nee na fi mu toog di xalaat ñaari malaaka yooyu di Munkar ak Nakiir, ba def xasida. Xasida ga way wii ci la bokk, ni ak a neexoon ma xam lan lay tontu ñaar ñooñu bu ñu ma dikkee ci sama biir bàmmeel di ma laaj, ak a neexoon ma xam lu mu leen di tontu. Nee na fi ma toog ci daara gi di xalaat loola rek, nee na ñu gis benn waay, benn taalibe buy daw jóge ci sëriñ bi jëm si ci nun. Mais bi mu agsee ci nun, nee na Sëriñ Tuubaa nee na na ko kenn wuyu si ci yéen. Nee fekk na moom sax moo gën a jege bunt bi, moo daal di daw wuyu ji sëriñ bi. Nee bi mu agsee, sëriñ bi dala ko dalal genn, talal ko genn xasida gu mu tënkee mi ne lawxil mahfuuz. Xasida googu sëriñ bi ne ko loolu xasida gii mooy seen tant ci Munkar ak Nakiir. Kon loolu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu moom moo nettali loola. Ñetteel bi, sëriñ Madiamba Sylla. Sëriñ Madiamba Sylla moom la sëriñ bi jëkk def muy njiital daara kaamil, maanaam bi mu wutee 28 yi jàng alquran bis bu set, boole ci guddi gi ak bëccëg bi, maanaam ci waxtu yi booba sëriñ Madiamba Sylla la def muy njiite, mu jiite daara kaamil jooju. Sëriñ Madiamba nag radiyallahu anhu nee na dafa am bis sëriñ bi jàpp, ma koy sottil ndox mi muy ragg ay cëram. Nee na ba yegg ci raxas tànkam moom sëriñ bi. Nee na sëriñ bi yëkkati tànkam ni ma: Madiamba, xoolal tànk bi ni mu tuutee, xoolal tànk bi ni mu tuutee, te li yëngu ci àddina bi yëpp tànk bee tax mu yëngu. Ni ma: Madiamba, man ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Ni ma: ndax xam nga lan moo ko waral? Ma ne ko déet. Mu ni ma: suba penc ba bu yonent yi teewee, borom jamono yi teew, doomu adama ak jinne, malaaka, ñëpp teew, su boobaa man mii rek may sañ a taxaw fi kanamu suñu borom ni ko loo mës a digle def naa ko, te loo mës a tere mosuma ko gestu. Mu ne ko yonent yi sax mënuñu ko, ndax yonent bi ci ne am nga bàkkaar yu def. Muy su boobaa nag ku aju woon ci man, ci man mii la Yàlla di atte. Moo tax man ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Loolu sëñ Madiamba radiyallahu anhu nee na Sëriñ Tuubaa moo ko ko wax. Ñeenteel bi waxtaan bi ba tey, Sëriñ Mor Absa Lo bokk ci cheikh yi gën a mag yi jëkk ci Sëriñ Tuubaa sax. Moom sëñ Mor Absa radiyallahu anhu nee dafa am bis fekk aado woona di xëy ci sëriñ bi. Nee na ma ñëw xëy si ci moom bis, mi ngi jàng alquran, waaye nee na maa ngi fekk benn kaamil boo xam ne kaamil alquran boo xam ni dañu ko teg na la ci biti, mel ni daal loo teg fii amoo ci soxla daal. Nee na ci sama xel ma ne ah waaye alquran dees na ko def nii, waaye alquran dees na ko def nii. Nee na fi saasi sëriñ bi daal di siggi xool ba ne Mor Absa, man sañ naa lu kenn sañul, man sañ naa lu kenn sañul, man sañ naa lu kenn sañul. Nee ci sama xel may waat ci sama xel ci moo ko xam ne kii loo xalaat ci sama xel sax xam na ko. Nee na muy siggiwaat xool ba ne ma inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un, inna Allaha la yaxfa alayhi, maanaam Yàlla dara nëbbul ci moom. Nee na ma daw wacce ko fa. Loolu sëñ Mor Absa radiyallahu anhu ne loolu dox diggam ak Sëriñ Tuubaa. Juróomeeli waxtaan bi, sëriñ Mababou Guèye radiyallahu anhu nee na sëriñ bi la doon waxtaanal ba sëriñ bi ne ko Mababou, ma waxal la lenn ci mbirum taalibe yi ànd ak man. Mu ne ko taalibe yi ñaari xaaj lañu ba ñetti xaaj. Am na ci xaaj boo xam ni cosaana ma booleeg ñoom, am na ci xaaj boo xam ni pàggu téef moo ma booleeg ñoom. Xaaj bi nga xam ni cosaana ma booleeg ñoom, ba ma sama borom xamalee ca ëzël, ëzël nag boo ko déggee mooy lu jiitu àdduna di am. Ba ma sama borom xamalee ca ëzël ni ma dinaa wàcc ci kaw suuf nga wuutu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam ci sharia al islamiyya ak ci xeetam, la boole sama mbir ak mbirum lenn ci taalibe yi. Kon ñooñu cosaan moo ma booleeg ñoom. Mu ne ko ñooñee nag foo leen fekk ñu ngi jaamu Yàlla ni mu waree.
Di ma liggéeyal ni ma ko bëggee, nekk ak seen bopp lu néew. Ñooñee nag noppal nañu ma, siggal nañu ma. Lañ ma noppale mooy tilima lu ñu dara loo xam ne bu ëllëgee danaa ko fóotaat ba di ca sonn. Liñ ma siggile mooy yomal xiyaam ku fa gën a nit yaa fay gën a siggi. Kon lee lañ ma noppale, lii lañ ma siggile. Beneen xaaj bi ci topp, lu tax ñu nekk ñaari xaaj. Xaaj bii dañoo gis ci man lu ñu bëgg, jóg di ko sàkku si ci man. Bi ñu jógee di ko sàkku si ci man, seen bët mos caa noppee tege, seen bët mos caa noppee tege, ba nañu amee loola. Beneen bi itam gis ci man lu ñu bëgg, jóg di ko sàkku si. Bi ñu jógee di ko sàkku si nag, ñuy gestu leneen ba seytaane gërëmal leen ba xamatuñu sax fa loola nekk. Waaye ñooñee duma leen sàggane. Bu yowmal xiyaamee li ma sama borom defal laay def ndox ak saabu fóotal leen ko ba seen bakkaar set ba ñu mën tabbi àjjana. Waaye xaaj ba ma leen gënal. Kon xaaj bi gënal Sëriñ Tuuba mooy taalibe yi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla di ko liggéeyal mu Cheikhul Xadim te nekk seen bopp lu néew, ne ñoom ñoo ko gënal, ndax du ci fóotante ba di ci sonnante, ñoo ko siggal, ndax yawmal xiyaam ku fa gën nit rek yaa fa gën a siggi. Loolu Sëriñ Mababou Guèye radiyallahu anhu waxtaan woowu moo doxoon digg mag Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Mu ñëw ci juróom benneeli waxtaan bi, Sëriñ Balla Bousso. Balla, yaakaar naa ku nekkoon Njaaréem xam nga ko, ndax ca mag ñi la te bu mu fi jógee yàgg tax ko yàgg noonu. Sëriñ Balla Bousso ne dafa am bis ma ànd ak Sëriñ Balla Coro radiyallahu anhu, nee na ngir tàggu ci sëriñ bi, ngir am mbokk mun woowoon cim xewam. Nee na sol daal suñu yére yi ñu gën a yaakaar ne moo gën a taaru ci suñu yére, ñëw nag di tàggu ci sëriñ bi. Booba jant bi mi ngi bëgg a so. Nee na sëriñ bi daal di ubbi, booba ci palanteer la daan taxaw, ndax xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu at ci mujj yëpp dafa daan wax ni tëjuma sama bopp, adduna ma tëj, tëjuma sama bopp, adduna ma tëj. Ndax gannaaw yegg naa ci su ma génnee am ñu faatu ngir xër ak bëggeel ak cofeel, mu kon tëjuma sama bopp, adduna ma tëj. Moo tax at mujj yëpp ci palanteer lay taxaw. Palanteer moom dafa daan wax buntu bu ndaw di sëpp nit ñi di wax ak ñoom. Mais bi ñu egsee nag moom sëñ Balla Bousso ak sëñ Balla Coro radiyallahu anhuma, nee na sëñ bi ubbi di xool mbooloo mi ba yàgg mu bëtam dal ci ñun. Nee mu ne ana ñaar ñi toog, ana ñaar ñi toog. Nee ma randu si nank ni ko mën a Balla Bousso. Sëñ Balla Coro itam radiyallahu anhu randu si nank ni ko mën a Balla Coro. Nee na mu ni ma yéen de da ngeen may niru ñu waaj, da ngeen may niru ñu waaj, ñu waaj, maanaam daal ñu sànse ñu solo ba jekk, da ngeen may niru ñu waaj de. Nee na nu ko waaw waaw, ndax dafa am mbokk mu nu woo ci xew mu fonk lool, moo tax nu waaji nii. Mais mu ne waaw kay. Waaye ne sëriñ bi nunu baa waaju leen waajtaayug mboq, baa waaju leen waajtaayug mboq. Nee na kenn ku ne ci nu sëgg fa nga sëgg rek. Mu ñu ne waaw, mboq day, mboq de yëre yi bare na lool, waaye la ci mujj day muy futti par benn di teg, futti par benn di teg ba mu def yaram neen ñu lakk ci safara ba mu xam rek de. Baa waaju leen waajtaayug mboq yéen. Ne kenn ku ne ci nu sëgg fa nga sëgg. Ne mu ne ñu leen mu ñaanal leen. Ne mu tàllal mu ñaanal nu, ne kon mën ngeen ci xew ma. Loolu sëñ Balla Bousso ak sëñ Balla Coro radiyallahu anhuma, waxtaan loolu doxoon na seen digg Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ñu dëkk ci juróom ñaareeli waxtaan bi. Kooku Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké Ibnu Cheikh al Khadim radiyallahu anhu. Sëñ Mouhamadul Bachir ne dafa am bis ma ñëw ci sëriñ bi di ko ziar si. Nee na nag fekk na ñu indil ma mbub moo xam ne dafa rafet lool, mbub mu rafet la daal, ñu ko ñaw ñaw bu rafet. Nee na indil ma yeneen i yére daal, ba tubéy ju rafet ak turki bu rafet bu ñu jëlee Maroc. Nee ma boole lépp sol, sol gi daal rafet lool. Nee ma ñëw fekk sëriñ bi mi ngi jàng alquran. Nee na ma ñëw nuyu ko. Bi ma ko nuyoo, nee sëñ bi siggi xool ma, ma Mouhamadul Bachir, ana gaal jéeri goo wàcce, ana gaal jéeri goo wàcce, ana gaal jéeri goo wàcce. Gaal jéeri mooy saxaar gi. Nee daal di teg kaamil baag lépp dem wàcc ma fa. Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké ne radiyallahu anhu, maa ngi toog nag di xalaat, ndax ne xam naa ne lii mu wax am na lu tax mu wax ma ko te xamul lu tax. Ma toog nag di xalaat, di xalaat ba yàgg ma ne xëy na col gi ma sol moo waral mu wax ma lii. Nee ma daal di mbubb mu mag mi féete kaw ma simmi ko, lal ko ci biir kër gi, Di lu ma daj ci ñax meeg bant yeeg lu ma xobi garab yi di ciy def rek, lu ma yot rek teg ci ko mbubb mi, ngir yaakaar ni col gi ma sol moo tax mu wax ma lii moo ma wax. Nee ma ne ca loola ba yàgg ma daal di jóge ci sawu bi moom Sëriñ Tuuba waa xubut si ma, ne ñëw ba ci man ni ma ah waaw kay, yaakaar naa sama doom day addunaa koy bëgg waaye moom du bëgg adduna, yaakaar naa sama doom day addunaa koy bëgg waaye moom du bëgg adduna. Ne ma it ma sant Yàlla ndax la ma yaakaaroon loolu tax mu wax ma ko fekk na loolu la. Radiyallahu anhu. Kooku diggante Cheikh Mouhamadou Bachir radiyallahu anhu ak waajuram bu tedd woowu Cheikh Khadim radiyallahu anhu. Juróom-ñetteeli waxtaan bi loolu Cheikh Mouhamadul Fadilul Mbakki Ibnu Cheikh al Khadim moo ko nettali. Alhaji Fadilu radiyallahu anhu ne ca Jolof dafa am bis moom Cheikh Mouhamadou Fadil ak Cheikh Massamba Mbacké ak sëñ Mor Roqaya Bousso radiyallahu anhu, ñoom ñett nee nañu teeg fi kanami sëriñ bi. Nee na sëriñ bi di waxtaan ba yàgg ne mu ñu nu man mii duma bàyyi kenn. Sëñ Fallu ne ma xam ne loolu man maa ko moom. Ne mu ne ci man mii duma magi kenn. Ne sëñ Massamba xam ne loolu moo ko moom. Ne mu ne ci man mii du ma najaayi kenn. Ne sëñ Mor Roqaya Bousso xam ne loolu moo ko moom. Daal di wax ni man daal li ma yor day jaay, njëg gi nag mooy aslamtu nafsi, maanaam jébbalu rek. Ku jébbalu daal am ci li ma yor, ku ko deful nag jotewu ma ak yow dara, mënoo am ci li ma yor dara. Foofe ci la Cheikh Mouhamed Fadilul Mbakki daal di moom jaay njureelam jënd ko taalibe, def ci sa xasida moom sëñ Fallu wax sëriñ bi ne ko bi'tu bu na watiye bil irada lakum lakay ahda bi xarqi al aada min ba'di ma ishtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni fastaqbaluha ya malada al kurama la zidtumu bana al baraya al alama bi jaahi maxduumikum al mufaddalu xayr awaaxiri maan wal awali, bi jaahi maxduumikum al mufaddali xayr awaaxiri maan wal awali. Ni ko jaay naa sama njureel jënd ko taalibe. Sëriñ bi ne ko jënd naa ko, mu ne ko njëg yi itam defaat naa ko haddiya joxaat la ko. Ñi ci des it def noonu jubal ko seen bopp. Kon loolu waxtaan la wu Cheikh Mouhamed Fadal Mbacké radiyallahu anhu moom la doxoon ak digg mag sëriñ bi ak Cheikh Massamba ak sëriñ Mor Roqaya Bousso radiyallahu anhu. Nu ñu ci juróom-ñeenteel bi sëriñ Tuubaa bi fi nekk tey radiyallahu anhu di Sëriñ Saliou, yal na Yàlla dolli ay leeram te dolli ko gërëm te wéral ay cëram te yàggal ko fi lool. Moom nee na dafa am bis moom Cheikh Saliou Mbacké ayyadahu llahu wa nasarahu wa atala baqaahu, sëriñ bi ninu nit ku ne ñaari biir nga am, sa biir bopp bii ak sa biir bàmmeel. Sa biir bopp bii la ci war a dem bu mu la itteel, ndax Yàlla moo ko warlu. Borom moo wax ni wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubinin. Yàlla moom moo warlu wërsëg bi. Kon nee na sa biir bopp bi lu ci war a dem bu mu la itteel. Biir bi ci des mooy sa biir bàmmeel. Biir bàmmeel nag loo ci deful loo ko fekk, loo ci deful loo ko fekk. Kon na leen seen biir bàmmeel gën a itteel seen biir bopp bii. Loolu itam waxtaan la woo xam ni Sëriñ Tuuba Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na Yàlla gën a guddal fanam, yàggal ko fi te wéral li cëram, moo ko nettali bu doxoon digg ma Sëriñ Tuuba. Nu dikk ci fukkeel bi waxtaan. Mouhamadou Bachir ne radiyallahu anhu dafa am bis ne sëriñ bi dégg comme ni ko wolof di baaxoo di waxee rek, am ku wax ni su lëg lekkee alom na ko gërëme coy. Nee na sëriñ bi ne ah loolu day wax ju yàqu la, loolu day wax ju yàqu la, ndax coy day lëg tax ko woon jóg, bopp ma ko taxoon jóg. Kër rëccale nag la rëcc ci fa moom loola fekk si lëg ci suuf, kookee la lëg war a sant te mooy suñu borom subhanahu wa taala. Xam ni cant yëpp daal sëriñ bi nee nañu ko delloo suñu borom subhanahu wa taala.
Nu dikk waxtaan wi fukkeel ak benn. Ba tey Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké radiyallahu anhu ne dafa fekk ne bis am ku dikk, maanaam taalibe bu dikk ci sëriñ bi, am ku mu àndal. Bu mu dikkee nuyoog sëriñ bi ba noppi ni ko: Mbàkke, kii ma àndal sama jaam la, dama ko indi woon tey ngir jox la ko hadiya. Nee na sëriñ bi ni bërëb jóg taxaw, daal di kabar di julli rakkaa yu bëri. Ba mu sëlmalee ni waa ji: ana lu aw wax? Nee na kooka niwaat ko: man day Mbàkke, kii ma àndal sama jaam la, dama ko indi woon tey nag ngir jox la ko hadiya. Nee na sëriñ bi ne: ah xalaas. Nee na sëriñ ne ko: kii de soo ko moomee, man mii yaa ma moom, ndax maa kii dina bokk borom, maa kii dina bokk borom, maa kii dina bokk borom, soo ko moomee di man mii yaa ma moom. Loolu Cheikh Ahmadou Bachir ne fekk na mu dox diggam ak ku ko doon indi di ko wax naan kii sama jaam la. Nu dëkk ci waxtaan fukkeel bi ak ñaar. Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu nee na dafa am bis sëñ bi dinu dénk, borom Tuubaa dinu dénk, nee nu dénk naa leen yéen ñi ma yaakaar te yaakaar ba àdduna ak àllaaxira, dénk naa leen bu leen bokk ci ñi yàq dugub, bu leen bokk ci ñi yàq dugub, ñi yàq dugub bu leen ci bokk yéen. Nee nu ni ko fas nañu ko yéene. Ne mu ne nu ndax xam ngeen lan mooy yàq dugub? Ne am ca tontu ca mbooloo ma ne ko: man de yàq dugub day ci nun mooy xanaa togg loo xam ne mënoo ko jëfandikoo nga di ko tuuri ci àll ba wala nga di ko joxe ay bàyyi ma, loolu de lu nu jàpp ni mooy yàq dugub. Nee na borom Tuubaa ñu nu loolu bokkut ak yàq dugub. Nee na sëriñ bi ni nu yàq dugub mooy lekk ba regg, lekk ba suur, nekk ci loo xam ne ngërëmal suñu borom newu ca, bala nga lekkoon rees te defaloo ci Yàlla dara, loolu mooy yàq dugub. Yéen ñi ma yaakaar yéen bu leen bokk ci loolu. Loolu Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu moo ko nettali, jële ko ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Nu dikk ci waxtaan li fukkeel bi ak ñett. Ba loolu ba tey ki mu tuddoon léegi di Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu ba tey moo nettaliwaat ni nee na sëñ bi dafa am bis sëñ bi ni ma: Issa, mbaa du ngeen jëw? Issa, mbaa du ngeen jëw? Issa, mbaa du ngeen jëw? Mu ñetti yoon. Ne ma ni ko: Mbàkke, déedéet, du ñu jëw de. Nee na mu ni ma: ana nu ngeen koy defee? Nee na ma ne ko: xanaa fu nu toog rek di waxtaane sa baax gi rek, fu toog di waxtaane sa baax gi rek. Mu ni ma: kon de du ngeen jëw, kon de du ngeen jëw, kon de du ngeen jëw. Loolu ba tey Cheikh Issa radiyallahu anhu moo ko nettali. Xam nga maanaam sëriñ bi jëw dafay lu doy waar, ndax dafa bokk ci bakkaar yi nga xam ne suñu borom ne du ko jégal kenn ndax yow newu ci. Te xam ngeen dana jafe nit jëw moromam ba noppi dem ne ko jëw naa la, te loolu rek moo ko mën a wàcc. Te sëriñ bi mi ngi wax ci benn ci téere yi, def naa su fekkee jëwuma mën na wéri sudur la wala mën na sudur, def naa sax mën na wéri sudur la wala Tazawudu Shibaan, benn ci ñaar yi daal benn la ci. Ma ngi cay wax ni wala boog Jawharu Nafis, dama teewat waaye ñetti téere yi daal bu Jawharu Nafis di Tazawudu Shibaan wala mën na wéri sudur, ma ngi cay wax ni: fala tazunna anna isma la ghiba yaxtassu lil qaa'ili fi lmusiba, inna alladi alghibata qad yastamiu mushaariku alqaa'ili fi ma yasmau. Borom Tuubaa mi ngi wax ci téere bi nii bul jort ni wala bul yaakaar ni wala bul defe ni bakkaari jëw kii wax rek lañ koy bindal, déedéet, mais ki koy déglu, yow mi déglu kiy jëw nga koy déglu itam, yéen a bokk bakkaar bi képp. Te Cheikh Mouhamadou Bachir mi ngi wax ci téere bu mu Baaxil Xadim ni ba sëriñ bi jógee ci yéen jëm si Njaaréem 1912, dafa am ku ñu romb ci yoon bi, mun leen ndax dajewu leen na kenn ci fi ngeen jege jaar. Nee na am ci taalibe yi ku ni ko ndax góor gu gàtt la te ñuul. Nee sëñ bi tudd Yàlla ca kaw, neen ah yéen nii ngeen yàq seen mbokkum jullit, nii ngeen yàq seen mbokkum jullit. Daal di ni ko ak taalibe booba demal nga ànd ak kii bu mu gis ku muy seet nga jéggalu ko, ba mu jéggal la nga doog ma fekk ci, fekk gis ko nag moom fekk si. Te li mu wax mooy góor gu gàtt te ñuul rek. Nga xam ne kon jëw lu doy waar la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ bi mi ko wax ci Jawhar Nafis, soxna Aysa soxna am la doomu Abubakar Sadiq di soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am jigéen ju romb mu ne ah ak a gudd kii de moo gudd mbicceel mal fa mbicceel la fi mël fa mi dafa gudd lool. Yonent bi daal dina ko waccul, mu waccu benn lumbu deret. Yonent bi ne ko lii bu dindi dañul woon man mii di sa borom kër di ngën ji mbindeef ak Abubakar Sadiq mii sa baay kenn mënu tee nga dem safara. Te moom itam lu mu wax mooy ak a gudd mbicceel mal fa rek. Xam ne kon jëw daal day waar la, moo tax sëriñ bi daan ko tere. Nu dikk kon ci fukkeel bi maanaam ak ñeent. Loolu Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu moo ko nettali. Nee na sëñ Massamba nee na dafa am bis sëñ bi julli takkusaan, jiite mbooloo mi julli takkusaan ba yeggal, ne geesuma ne ma Massamba waxal mbooloo mi nañu dal. Nee na mbo leen sëriñ bi nee na la ñëpp dal, na kenn ku ne toog fa nga toog. Nee na ba sëñ bi yeggalee jàkkaarloog mbooloo mi nii dafa wax mbooloo mi ni leen dama leen di dénk ñett, dama leen di dénk ñett yii. Fekk na dafa jëkk wax ni waxtaan yii may wax ak yéen na ngeen ko déglu bu baax, te kenn ku nekk na ko déglu am xelam, ndax tey jii ngeen ko mujj am ci man, tey jii ngeen ko mujj am ci man. Kon na ko kenn ku ne dégloo xelam, ndax waxtaan wi tey jii ngeen ko mujj am ci man. Ñu daal di wax ni dama leen di dénk ñett yii, ñett yii ma leen di dénk mooy sama jumaa ji ak samay doom yii ak sama xasaayid yii. Daal di wax ne sama jumaa ji ci Tuubaa ku ca feeñ dootoo nëbbu àdduna, dootoo nëbbu àllaaxira, da nga kawe àdduna, da nga kawe àllaaxira. Feeñ ci jumaa ji nag mooy def ci sa ñaq wala sa doole. Mu ni samay doom yii teg naa leen ci siraatul mustaqim, ku ànd ak ñoom duñu réer, duñ la réeral. Sama xasaayid yii ñooy samay tànk, tànk nag boo toppee borom ba fa mu yem da nga gis lu bokk ci moom. Kon ñett yii dénk naa leen sama jumaa ji, sama doom yii ak sama xasaayid yii. Loolu Cheikh Massamba radiyallahu anhu nee na lii waxtaan la bu borom Tuubaa def na ko gën a takkusaan nii la ko waxee radiyallahu anhu. Nu dikka ci fukkeel bi ak juróom ba tey, Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu nee na dafa am bis ñuy julli bi sëriñ bi kabbare ak mbooloo mi, taw bi dal di sóob, taw bu metti, ñu ne ci biir julli gi, muy julli muy taw, muy julli muy taw ba julli gi jeex. Nee ba julli gi yeggee ba sëriñ bi sëlmalee, dal di geesu mbooloo mi, dal di wax ni julli ji tawte day metti na, waaye julli ji tawte day li muy metti metti moo gën dugg ci biir bàmmeel, bàmmeel bay takk safara te doo amoo pexe mu ko fay. Waaye julli ji tawte day li muy metti metti moo gën dugg ci biir bàmmeel, bàmmeel bay takk safara te doo amoo pexe mu ko fay. Ne keroog lii la wax, julli ji tawte day, julli ji tawte day metti na, waaye mu ni julli ji tawte moo gën dugg ci biir bàmmeel, bàmmeel bay takk te amoo pexe mu ko fay. Loolu kon soññ la ci ñun taalibe yi bu ñu nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa wala boog ci jaamu Yàlla, maanaam ay liw ak ay taw ak ay tàngaay ak yu ko niru ba tax ñu bàyyi liggéey bi wala ñu woyofal ko. Ndax sëñ moom digg ak borom dara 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 du taw, du liw, du naaj, dara du ngelaw, du dara loo xam ne mën na ko tax wàññi wala mu dellu gannaaw ci digg ak borom. Kon nu itam googu pësteef rek na ko am bu baax baax baax. Nu dikk ci fukkeel bi ak juróom benn, maam Cheikh Anta radiyallahu anhu nee na dafa am bis ma ñëw ci sëriñ bi nuyu ko. Nee na sëriñ bi ni ma Cheikh, mbaa yéen a ngi fàttaliku dee, mbaa yéen a ngi fàttaliku dee, mbaa yéen a ngi fàttaliku dee. Ma ne ko waaw Mbàkke, noo ngi koy fàttaliku bu baax, noo ngi koy fàttaliku bu baax, noo ngi koy fàttaliku bu baax. Nee na mu ne ma Cheikh, ana nu ngeen di fàttalikoo dee? Nee na ma ne ko ah, xanaa jant bu fenk rek nu yaakaar ñi du so. Nee na mu ne ma Cheikh, ndaxam fàttaliku wu leen dee. Nee na mu ne ma Cheikh, dee ku koy fàttaliku da ngay def noogu yëg rek Nga yaakaar ni du wàccaat. Noo guy yëg rek nga yaakaar ni du wàccaat, noonu la ñuy fàttali ko dee. Loolu maam Cheikh Anta radiyallahu anhu moo ko nettali, mu dox digg mag Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa nafa'ana barakaatihi. Noo dikk ci fukkeel bi ak juróom-ñaar. Cheikh Mouhamadou Bachir radiyallahu anhu ne dafa am bis sëriñ bi mbooloo mu bare, maanaam taalibe yu bare ne fi moom, muy waxtaan ak ñoom. Ne ba yàgg sëriñ bi ni: maa ngi leen di dénk, yéen ñi yaakaar, yéen ñi ma yaakaar, yéen ñi aju ci man, maa ngi leen di dénk, na ngeen fexe ba seen juróom yii bu ñu xam seen juróom yee. Na ngeen fexe ba seen juróom yii bu ñu xam seen juróom yee. Ne Sëriñ Tuubaa ni nu na ngeen fexe ba seeni wayjur bu ñu xam mukk seen naq dig deret, seenu njaboot bu ñu xam mukk seenu nay, seen julli yi juróom bu ñu xam mukk seeni itte, seeni liggéeyukaay bu ñu xam mukk seenu tayeel, seeni dëkkandoo bu ñu xam mukk seen ñàkk teggin. Nee na ngeen fexe ba juróom yi bu ñu xam juróom yee. Loolu waxi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu yoo xam ni Cheikh Fadil Bachir ne dénk na ko bis, dénk ko taalib yépp. Kon ñu dikk ci fukkeel bi ak juróom-ñett. Cheikh Mahmoudul Amin Diop Dagana radiyallahu anhu nee na dafa am bis sëriñ bi di waxtaan ak mbooloo mu nekkoon fa moom, di ay taalibe, di ay gan yu dikkoon fa moom. Nee na waxtaan ba am na diir, mais ba yàgg sëriñ bi ni: dénk naa leen, dénk naa leen, na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo. Nee na nu ni ko fas nañu ko yéene. Nee na mu ñu nu ndax xam ngeen lan mooy man gan? Nee nu ni ko ñun de li ñu xam ci man gan, gan day ñëw ci dëkk, am ku mu xam, dem dal ak moom, ñu koy teral ngir jëmmi Yàlla ba demam jot mu dem. Wala sax mu ñëw ci dëkk xamu fa kenn, jaar ci kër rek ñu koy teral ngir jëmmi Yàlla ba demam jot mu dem. Loolu de loolu nun de loolu la xam ci man gan. Nee na borom Tuubaa ni nu loolu day niru na man gan waaye bokkut ak man gan. Nee na sëriñ bi ni nu gan day jóge ci Yàlla tey delluwaat ci Yàlla. Gan day jóge ci Yàlla tey delluwaat ci Yàlla. Nee na Sëriñ Tuubaa ni nu gan mooy guddeeg bëccëg ñii, ñaari gan yaa ngoo gi. Ndax guddeeg bëccëg mii saa su ne ñu jóge ci seen borom ñëw ci yéen, jógewaat ci yéen delluwaat ci seen borom. Kon nag rikk dénk naa leen ñaari gan yooyu, bu leen def lenn loo xam ni bu ñu ko nettalee fa seen borom mu doon bakkaar wala mu doon lu ñaaw. Kon na ngeen jàpp ni ñaari gan yi mooy guddeeg bëccëg nii. Daana wax ni maanaam ci mbindam moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu: annahaaru saafin la tukaddiru bil aathaami wal laylu tawilun la tuqassir bil manaami. Daana wax ni bëccëg bi dafa leer, bu leen ko lëndëmal nag ci ay ñaawteef, ci ay bakkaar. Bëccëg bi dafa sell, dafa leer. Guddi gi itam gudd na lool, bu leen ko gàttal ci nelaw. Maanaam léeg-léeg nga dégg ko léegi guddi gi dafa gaaw, ku ko wax rek dafa fanaan nelaw moo tax, waaye ku fanaan di fàttali ko sa borom ak jullee ko jàng ak def lu baax, doo ni guddi gi gaaw na. Sëriñ bi dafa bëggul maanaam nit tëdd rek di nelaw bu bët set, kooku julli ak julli du ko def. Foofu sax danaa fi indi tuuti ci waxi sëñ Babacar Jaxate radiyallahu anhu, benn xasidaam bu ma wax ci ni di ànd ak sa lal bi nelaw jëm fajar taxul Yàlla bindal la erreur nga. Nelaw tuuti, wax tuuti, mus tuuti nii la dag yépp daan def ba far ndomba ga. Te soo dee nelaw nag ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli biddante nga, na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di sakkoy ngërëm nag ba jot na dëgg. Maanaam biddanti bi ñuy wax bari na koy wax te xamoo ko. Biddanti ci jullit de mooy yeewu dégg ñuy salaatu. Jullit bu yeewu dégg ñuy salaatu rek biddanti nga. La ci des nag kooku naaje yeewu la, bokk rek biddanti. Waaye biddanti daal ci jullit mooy yeewu dégg ñuy salaatu. Moo tax ndax da nga war a yeewu lu jëkk salaatu nekk ci ba nodd ga fekk la ci. Moom la suñu bay jaxate ni la na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di sàkkoy ngërëm nag ba jot nodd ga. Ndax suñu borom subhanahu mi ngi tagg moom Yàlla Bu baax a baax ñi nga xam ni seen nelaw ci guddi du bari, te fu njël jote ñuy jéglu seen borom. Seen borom mi ngi wax ci alquran ni inna almuttaqina fi jannatin wa uyunin axidina ma aatahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaxfirun. Borom mi ngi tëgg bu baax ni ñi nga xam ne ñoom a ragal ëllëg ñooy ne ci àjjana ya gën a kawe di xéewloo ca xéewal yi ma leen di fayee. Li leen ko may nag, nee na ñooñu lu jiitu bés ci taxaw dañu doon ay jëmm yoo xam ni dañu daan rafetal rek, te itam lu tuuti lu néew dañu daan nelaw ci guddi gi, te fu ñu jël jotee rek ñu ngi jóg di jéglu seen borom, moo leen may loola. Sëñ bi itam mi ngi wax ci Masaalik nii wa in turid kawnan min al axyaari fatudimil qiyaama fi l asxaari. Fekkee da nga bëgg a bokk ca tànnee fi suñu borom ya, yegg fa ñoom ba bu leen tuddee di la tudd, nee na nga saxal di yeewu ci njël ya. Kon biddanti ab jiital gënul ci moom. Kon loolu gan yaa ngoogu. Mooy nee na mu tekki ni leen bu leen tere it ak dëkkandoo. Nee mu ne ko fas nañu ko yéene. Nee mu ñu ndax xam ngeen lan mooy ban dëkkandoo? Mu ne ko ñun de li ñu ci xam mooy dëkkandoo bi nga dëkkal da ngeen di bokk xalaat, bokk yéene, ku di dimbalante, ku sa morom ne ci am bisu mbégte nga ànd ci ak moom, ku sa morom ne ci bisu tiis nga ànd ci ak moom. Ñun de loolu na xam ci man dëkkandoo. Nee na borom Tuubaa ñu ne loolu day niru na ko, waaye loolu bokkut ak man dëkkandoo. Nee na borom Tuubaa ñu waaw, dëkkandoo bi nga dëkkal seeni kër jëloo wala seeni néeg jëloo, te saa soo dugg ci sa biir néeg tëj sa bunt, tëj say palanteer, fay sa lamp, dëkkandoo boobu nga dëkkal dootul xam looy def ci sa biir néeg, kookee matul dëkkandoo. Ne mu ñu dëkkandoo, Sëriñ Tuubaa ñu ne dëkkandoo mooy raqiib ak atiid, ñaari malaaka yi nga xam ne ci seen mbagg, xam ne lu ngeen lëndëm lëndëm ak lu ngeen ruq-ruq ak lu ngeen wéet wéet duñu tàggu yéen seet na saa. Rikk waay Sëriñ Tuubaa ñu ne rikk waay na ngeen sàmmonte ñaari dëkkandoo yooyu ba du ngeen def lenn loo xam ni wala du ngeen wax lenn loo xam ni buñ ko nettee ba seen borom mu doon bakkaar wala mu doon jëf ci ñaaw wala mu doon wax ju ñaaw. Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu moo ko nettali, mu doxoon digganteem ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Nu dikk kon ci waxtaanu fukkeel bi ak juróom-ñeent. Fukkeel bi ak juróom-ñeent, waaw. Cheikh Massamba radiyallahu anhu ne dafa am bis sëriñ bi nenu, borom Tuubaa nenu, am xëy su rafetulee dañuy fas jëm ci ngont gannaaw kenn dootu xëyaat. Am xëy su rafetulee dañuy fas jëm ci ngont gannaaw kenn dootu xëyaat. Ne mu ñu nu am xëy nag mooy sag ndaw. Ne borom Tuubaa nenu nit ki fi mu juddoo ba fi mu amee 40 at, jëf yi ci bari rafet ndax jëfi ndaw lay doon. Te ko am 40 at te yaakaar ni doo dundee 100 at, kon war nga xam ne xaajal nga, kon xëy mi jeex na, ngont mi nga desee ngont moomu na nga ci góorgóorlu bu baax a baax baax a baax. Loolu Cheikh Massamba radiyallahu anhu moo ko nettali ci def ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Mu dikk kon ci wax ci waxtaan maanaam ñaar fukkeel bi. Sëriñ Mbacke Diouf, Sëriñ Mbacke Diouf bokkoon ci bëkk néegi Cheikhul Khadim yi ci kër ga ci Njaaréem, mais dafa am bis sëriñ bi di waxtaan ak taalibe yi ba wax ni ñetti picc yii da ngeen dem ba àgg ci jamono joo xam ne ñetti picc yii dana daj jamono, ñetti picc yii dana daj jamono. Nee nu ne ko ñetti picc yan? Mais da ngeen dem ba àgg ci jamono joo xam ni liggéeykat yi danañu ne gàññ am am te ticc, jigéen ñi danañu ne gàññ sëy te ticc, téere yi danañu ne gàññ dëgg te ticc. Te kooku ku ko seet, loolu ku ko seet xam ni ak ci jamono joojee. Loolu sëriñ Mbacke Diouf radiyallahu anhu nee na sëriñ bi am na bis mu wax leen lii radiyallahu anhu. Nu dikk kon ci ñaar fukkeel bi ak benn. Kii ab naar la bu jege woon sëriñ bi, nekkoon ak moom, ñu ko wax Abdourahman Tandari. Nee na dafa ñëw jege gànnaar, moom naar bi Abdourahman Tandari boobu.
Ni jaar maanaam Tiwaawan ci Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, ni ko daal dama am soxla soo xam ne 1000 moo ko mën a faj. 1000 nag ci boobu jamono, yaakaar naa ni Sénégal gépp kenn ku ci am wala ñaar, ndax booba 20 rek mën na lijjanti lu nekk. Naar bi nag ni 1000 la soxla. Nee na Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu ni naar bi: fekkoo fi 1000 de, waaye fekk nga fi de xol bu ko mën a joxe, waaye nag fekkoo fi 1000. Waaye mu ni ko tee ngaa ñëw ma jox la ñaan yoo xam ne boo koy def léegi suñu borom defal la xéewal. Nee na naar bi ne ko daal dama yàkkamti daal, maa ngi yàkkamti daal, maa ngi jàll. Daal di ñëw Njaasaan ci Abi Muhammadul Kunti radiyallahu anhu, ni ko dama am soxla soo xam ne 1000 rek moo ko mën a faj. Nee na kilifa googu ni ko ndaxam sax 1000 ngi fi de, waaye nag danga fi fekk soxla yoo xam ne yi moo tax mënu ma la ko jox, waaye te mën naa la jox de ay tur Yàlla yoo xam ne soo koy wérd léegi suñu borom defal la xéewal gu yaatu. Nee na naar bi ne ko daal yàkkamti naa daal, maa ngi jàll daal. Daal di ñëw Njaaréem. Ba mu ñëwee gis nañ teg Cheikhul Khadim, mu yëglu ba gis sëriñ bi ba nuyu ko, jotul wax sëriñ bi dara. Sëriñ bi daal di génne 3000. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daal di génne 3000 jox ko naar bi, ni ko 1000 bii ki ko amul te am xolub joxe ko laa ko joxeel. 1000 bii ki ko am te amul xolub joxe ko laa ko joxeel. 1000 bii man mi ko am te am xolub joxe ko laa ko joxeel, mu 3000. Loolu al Abdurahmaan Tandakhi, Abdurahmaan Tandakhi, loolu dafa digg mag Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Nu dikk kon ci 22. Cheikh Ibra Sarr, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ radiyallahu anhu, bokk ci taalibe yi jëkk jébbalu ci Cheikhul Khadim, ànd ak moom. Moom muy wax borom jazaaka, moom sëñ bi waxoon wooyoon ñetti bayt yooyu: jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka, xayral jazaau muna daarika awlaaka, faalam bi annaka indi zu ridan abadan, wa zaaka ribxuka fi dunya wa uxraaka, fadum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tanmu mazaayaaka. Moom moomu moo nettali lii ni dafa am bis sëriñ bi ne leen ca Mbàkke Kajoor: ana lu ngeen tuddee bitim réew? Ana lu ngeen di tuddee bitim réew? Nee nu ni ko bitim réew de ci nun mooy réew ma nga dëkk cosaanoo fa, nga jege fa dem ci meneen réew. Nde loolu la ñu tuddee bitim réew. Nee na sëriñ bi nunu loolu du bitim réew. Nee na borom Tuubaa nunu adduna foofu fi nekk rek yaa ngi ci bitim réew, ndax dëkku na fi da ngeen fi indi rek, dëkku na fi da ngeen fi indi rek, dëkku na fi da ngeen fi indi rek. Nee na daal di wax nag moom Cheikhul Khadim ninu bitim réew nag soo fa nekkee da ngay am fulla ju toll ni loo am rek yónnee ko fa nga dëkk. Laa leen tuddee nun mandat ci nun. Ne Sëriñ Tuubaa ninu bitim réew soo fa nekkee da ngay am fulla ju toll ni loo am rek yónneel fa nga dëkk, loo am rek yónnee ko fa nga dëkk, loo am rek yónnee ko fa nga dëkk. Nee loolu ku koy def bàyyi woo ko, bàyyi woo ko, bis bu ñu la jëlee bitim réew delloo la fa nga dëkk, soo yorul dara itam la nga daan yónnee daañu la ca teral. Daal di wax ne képp koo xam ne kii nag faatu nga, léegi nag jóge nga bitim réew, yaa ngi dellu fa nga dëkk, foofee nga jëm nag boo fa mos yónnee dara doo fekk dara. Lii wax Cheikhul Khadim la yoo xam ni kilifa boobu radiyallahu anhu, Cheikh Ibrahima Sarr, ne sëñ bi wax na leen lii bis. Nu dikk kon ci 23. Cheikh Mouhamadou Bachir ba tey radiyallahu anhu, ibn Cheikh al Khadim radiyallahu anhu, nee na dafa am bis ne maanaam nee na toog na, maanaam fekk na toog na fi sëriñ bi borom Tuuba radiyallahu anhu. Nee na am ku ñëw nuyu sëriñ bi, am keneen ku mu àndal nuyule koog sëriñ bi. Nee na wax sëriñ bi ni ko kii ma àndal day dafa am kër gu ma jaay, mu la ko doon wax si. Nee na sëriñ bi daal di muuñ, delloo kaala gi ci gémmiñam, daal di wax ne daaran ishtaraha mayyitun min mayyitin, kër goo xam ne gii ëpp néew moo ko jaay ëpp néew.
Kër goo xam ne ab néew moo ko jaay ab néew. Waaw, ndax ñoom ñëpp ay mawtaa lañu. Ñaata kër ngay romb ñu la borom dee na bu yàgg, kon ñëpp néew lañu. Waaw, daal di wax nag ñetti bayit mu Cheikhul Xadim ne: laa tarkananna ila dunya wa ma fiha, fal mawtu la shakka yafniina wa yafniha, ya'mal li daarin gadan ridwanu xaasinuha, wal jaaru ahmadu warrahmanu naasiha, qusuruha zahabun wal misku tiinatuha, wa zafaraanu xashiishun naabitun fiha. Kër googule mooy kër gu aljanna. Ndax moom Borom Tuubaa mosul jàpp adduna muy kër, mosul ko jàpp muy kër. Moo tax bi waa ji nee ko kii daf ma jaay kër, mu ne ko kër goo xam ne ab néew moo ko jaay ab néew, ñun ñëpp ay néew lañu. Moom kër, moom kër gu àllaxira rek mooy kër moom. Ndax kër goo xam ne yow yaa ngi bakkoo wala yaa ngi tiitaroo maa ko jënd wala maa ko tabax, maa ko doon ci sama baay, bis dikk rek ñu génn la ci kër ga, dootoo fa duggati ila abadil abad, kooku du kër. Waaw, kër mooy këru àjjana rek. Ndax sëriñ bi mosul jàpp fii muy kër. Nu dikk kon ci 24. Cheikh Hadji Bachir daal ne dafa fekk na ku ñëw nuyu sëriñ bi, am ku mu ko nuyu leel ni ko Mbàkke, kii mbërum làmb la moo xam ne mbër yi fi nekk yëpp daan na leen, mbër yi fi nekk yëpp daan na leen. Ah, mu ñëw gane si woon ma nag, gis ma wëllëre, dama àndal moom ngir nga ñaanal ko. Ne fekk sëriñ bi ni bëreet jóg, te fekkoon na ko toog, waaye bi waa ji waxee loolu ne ko kii mbërum làmb la moo xam ni daan na mbër yi fi tund yi nekk ci tund bi yëpp, mu gane si woon ma nag, gis ma wëllëre, mbëgg nga ñaanal ko. Nee na fekk na sëriñ bi dafa toogoon, waaye fa daal ni bëreet jóg taxaw, daal di leen fett si nii baaraamam, daal di génn ci kër gi di ubbi, ñu koy ubbi muy génn, ñu ubbi, ñu koy ubbil muy génn, ñu koy ubbi muy génn ba ca biti kër ga ci njaareem. Mu taxaw ci buntu kër ga daal di joxañ, mu Cheikhul Khadim mu daal di joxañ armée li njaareem yooyu, ni waa ji mbër mii ngay wax na moo def ak mbër mee tëral ñee ci armée li, na moo def ak mbër moomu. Dafa bëgg wax rek yàlla rek ay mbër, dafa bëgg xam ne ko yàlla rek ay mbër. Tax mu ne ko mbër mii ngay wax na mu def ak mbër mee tëral ñee ci armée li, ne ko yàlla rek ay mbër. Boo ko Cheikh Bachir ne teewe na loolu dox dikk sëriñ bi ak ñaar ñooñu le. Ko ñu dikk kon ci 25. Ba tey sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu anhu nee na dafa am bis sëriñ bi julli ba noppi di waxtaan ak mbooloo mi. Nee na waxtaan wa yàgg na lool. Nee na ba yàgg sëriñ bi daal di jël baaraamu sànnikaayam bi daal di rëdd ci suuf si, rëddaat rëddaat ba muy ñetti rëdd. Nee na borom Tuubaa ni nu ñetti fopp yii maa ci man ku dul man, ñetti fopp yii maa ci man ku dul man, ñetti fopp yii maa ci man ku dul man, maa man ci jiiri ji fopp, maa man ci géej gi fopp, yawmal qiyaam maa fa man fopp ba booba, ba booba, ndax géej gi leer na, jéeri ji leer na. Loolu sëñ Mbàkke Juuf ne sëriñ bi waxtaane na ko bis ak taalibe yi. Ñu dikk kon ci 26. Ba tey Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu ne dafa am bis ci kër gi ci njaareem, weeru koor feeñ, ñëpp gis ko. Nee na Sëriñ Tuubaa woote woo mbooloo mi ñëw, mun leen ah weer wi day feeñ na, weeru koor wi day feeñ na. Léegi nag dama bëgg ku mën boole koor gi ak liggéey bi nga def ko, koo xam ne mënoo boole koor gi ak liggéey bi nag nga bàyyi liggéey bi te woor. Nee na am ku jóg ci taalibe yi taxaw ni sëriñ bi man de mënumaa woor, man de mënumaa woor. Nee na sëriñ bi laaj ko ni ko ana lu tax mënoo woor? Nee na kooku ni ko li tax mënuma woor de, li tax mënumaa woor de mooy amuluma xëdde, amuluma ndogo. Nee na sëriñ bi ni ko ah dama defoon sax jox wax ji am ful ngay wax, waaye su ma xamoon ne waxi caaxaan ngay wax sax du ma la laajaat. Ne ko xanaa sa moromu mbindeef rek, sa moromu mbindeef rek boo ko xëylee ba jant bi so dana la jox loo lekk, waxuma ak toll ni yàlla subhanahu wa taala. Kooku Cheikh Massamba ne radiyallahu anhu dox na diggante sëriñ bi ak taalibe yi ak Kii tontu lii, sëñ bi tontuwaat ko lii. Nu dikk ci 27. Ba tey ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop. Cheikh Mouhamadou Lamine nag, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, moom la ñuy wax aminu sirri Cheikh al Khadim. Maanaam sëriñ bi dafa daan wax ni sudurul ahraar quburul asraar, maanaam dënni gor yi mooy bàmmeelu mbóot yi. Daf ko wóolu woon moom Cheikh Mouhamadou Lamine lool ba di ko xamal i secret teg ko fi wetam. Moom mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana yi. Moo tax lu bare ci sëriñ bi fekk na ko, lu bare di nettali na ko, def na ci ay téere yu bare ci sëriñ bi, bind ko ci ay téere. Moom moomu nag moo wax nettaliwaat ni ne dafa am bis sëriñ bi di waxtaan ak mbooloo moo xam ni mbooloo mu bari la taalibe, ba yàgg ne sëriñ bi wax ni man de musuma def lu kersal sama taalibe, man de musuma def mukk lu kersal sama taalibe, nangu naa sama jaar-jaar lépp ñu nettali ko samay taalibe, benn taalibe du ci am lu koy kersal. Man it su ma sañoon sama taalibe du def mukk lu may kersal. Musuma def, man day musuma def lu kersal sama taalibe, man su ma sañoon sama taalibe du def mukk lu may kersal. Loolu sëñ bi waxtaan na ko ak taalibe yi radiyallahu anhu nafana barakatihi. Nu dikk kon ci 28. Ba tey Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké radiyallahu anhu nafana barakatihi ñee dafa am taalibe boo xam ni taalibe bu mag la, doon xëccoog ay pël suuf soo xam ni pël yi dañ faa dëkk, mu bëgg ko def ay tool. Nee na sëriñ bi tere ko ko, ni ko suuf si suufas Yàlla, bàyyi leen ak suuf soosu te dem seeti feneen. Nee na kook taalibe boobu dëgër bopp di xëccoog pël yi suuf sa, di xëccoog pël yi suuf sa, di yéeg ak wàcc, di xëccoog ñoom ba nangu ko ca ñoom. Nee na kookee nag moom taalibe boobee doon xëccoog pël yi suuf soosu ñëw bés ci sëriñ bi ak yoor yoor, ne nuyu borom Tuubaa ba noppi radiyallahu anhu, ni ko man de Mbàkke maa ngi sant Yàlla bu baax. Nee na borom Tuubaa ni ko looy sant Yàlla? Nee na taalibe ba ni ko xanaa suuf si ma doon xëccoog sama gaa ñooñu day nangu naa ko ca ñoom, loolu di lay sant Yàlla. Nee na borom Tuubaa ni waaja baa nanguwaale nga asamaan sa, baa nanguwaale nga asamaan sa, baa nanguwaale nga asamaan sa. Mais waa ji xamul lu muy tontu, ne sëriñ bi ni ko ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de. Loolu ndax Cheikh Bachir daan wax ni sëriñ bi njàmbaar goo ko mos a indil rek moom day delluwaat ci Yàlla rek. Loo mos a def dafay def nga ngóora wala njàmbaar, ne boo dëkk fi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu day delluwaat ci Yàlla rek. Nu ñëw ci 29. Ba tey Cheikh Mababou Guèye radiyallahu anhu moo nettaliwaat ni dafa am bis sëriñ bi di waxtaan ak taalibe yi ba wax ni dama bëgg ñëpp a xam ni ñeenti murit moo am, ñeenti taalibe yi rek moo am fi man. Daal di wax ni taalibe bi ñëw ci man jëbal ma boppam ngir jëmmi Yàlla, yaakaar ma àdduna ak àllaaxira, di jaamu Yàlla ni mu ware, di ma liggéeyal ni ma ko bëggee, mu ne kookii waxtu wu ruuxam tàggoog jëmm ji rek muy tabbi aljanna, kenn du ko xisaab àdduna, kenn du ko xisaab àllaaxira. Ki ko ñaareel mooy taalibe bi ñëw aji ci man jëbal ma boppam, di jaamu Yàlla te nanguwuma liggéeyal, mu ne kooku mi ngi ci mbaaw. Ki ko ñaareel mooy taalibe bi ñëw jébbalu ci man di jaamu Yàlla te nanguwuma liggéeyal, mu ne kooku de ma ngi ci fen wu nëbbu, ndax li mu wax bu doon dëgg danaa ko jaral mu may liggéeyal. Ndax mu wax ne jigéen sax soo ko bëggee rek te muy dëgg, léeg-léeg nga am loo yëkkati jox ko ko te cofeel ga rek koy waral. Kon ki ñëw jébbalu ci man Di jaamu Yàlla nangu ma liggéeyal, kon ko loolu fen wu nëbbu la nekk. Ki ko ñetteel mooy taalib bi ñëw jébbalu ci man, di ma liggéeyal te nanguwul jaamu Yàlla, di ma liggéeyal te nanguwul jaamu Yàlla. Mu ni kooku mi ngi ci, mu ni kooku dees na ko xisaab adduna, waaye kenn du ko xisaab àllaaxira. Ki ko ñeenteel mooy ki ñëw jébbalu ci man te nanguwul jaamu Yàlla, nanguwuma liggéeyal. Mu ne kooku mu ngi ci fen wu leer nañ, jotewu ma moom dara. Kon ñeenti murid yi, ñeenti taalib yi moo am. Ki ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuuba di jaamu Yàlla di ko liggéeyal, kooku nee na kenn du ko xisaab adduna, kenn du ko xisaab àllaaxira. Ki ñëw jébbalu ki ko ñaareel mooy ki ñëw jébbalu ci moom di ko liggéeyal nanguwul jaamu Yàlla, kooku nee dees na ko xisaab adduna, waaye kenn du ko xisaab.